Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, kontaan nañu ci yéen. Kaasu café yi samedi la, na ñëpp naan kaasu café yi, kaasu café yi joxe ndam li. Guux leen ñaari guux, mu doon ñaari bii ñu dugal ko. Acca, guux leen ma xool. Benn bii, acca, guuxaat leen, guuxaat leen, guuxaat leen. Baax na, bu leen ko négliger, def leen li ma leen wax. Baax na. Ayca, ayca, beneen bii bi, beneen bii bi. Waaw, beneen bii bi, guux leen ko, guux ngeen ñaari yëpp, ñaari bii guux ngeen ko, sunu ñaari bii. Ayca, jeex na. Suba ak jàmm ak salaam ñu jàpp Angleterre di jërëjë ko ba mu xam ni Angleterre ak leneen corniche terre lan ci yema rek, rue terre ak milieu terre ak droite terre wala gauche terre. Ñun ay gaynde lañu, yaxaaw am li ñu bëgg rek lañ soxla. Ma kontaan ci ñëpp nag, mbokk yi, kontaan naa ci yéen. Numéro bi ngeen mën a joxe, numéro bu ngeen mën a participer pour ngeen dugg ci groupe WhatsApp bi, 78 453 48 86 ou le 78 296 29 67. Ayca, kontaan naa ci ñëpp nag, ñi nga xamante ni ñoo may woowee biir réew, biti réew. Aminaar Njaay, Aminaar Njaay sama xarit, maa ngi koy niw. Sët ci doomi Njaga Njaay, maanaam sët ci Njaga Njaay, ñoom papa kay ñooy sëtu Njaga Njaay, doomu Njaga Njaay. Biggi naa la, biggi toute la famille Njaay. Aboubacar Daaba, kooku moom sama waaye bopp la. Biggi naa ko de, biggi képp ku ñuy teewlu ca Gosaas. Sargal doomu Gosaas le 24 décembre nag ko sama gaay, yéen ñëpp na ngeen ko waajal. Dama fa séenee ànd ak ña nga xamante ne ñoom ñoo di waa commission culturelle, les acteurs culturels de Gosaas ak la mairie de Gosaas, ngir sargal doomi Gosaas yi nga xam ni dañoo fës def liggéey bu am solo ca dëkk ba, ba ñëpp ràññee leen. Le 24 laa leen fas yéene sargal ca Gosaas. Day tomb ak sedd de, faaw ma kosu. Ma ne ko faaw ma kosu. Ayca, ma nuyu ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, fépp fu waay nekk, cat ba cat, ni koy waxee saa su nekk, nuyu naa la, jox la sa wàcc waay. Waaye walay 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 walay, junni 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 doomu aadama, millions yi millions yi doomu aadama yi nga xamante ni ñoo may teewlu yëpp, maa ngi leen di bigee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane. Moo xam ñi may teewloo ci Facebook bi, ñi may teewloo ci YouTube bi, ñi may teewloo également ci plateforme digitale yëpp, ba ci WhatsApp bi, audio yi ni ngeen koy partagé, waa Tine Info, yéen ñii, waa baax na, wallaay wadd ni ñuy partagé audio yi. Waa Khombole nag, Malick Sarr Guèye da koy sànni gaañi, du bàyyi kenn. Presse Thiès bii, café gi ak Fall Damel, waaye jeunesse Thiénaba bi nag, man de gaañi ni ñuy passante audio yi kéemaan la. Nuyu naa Jibi Ba, yow sama waay nga. Ñi commentaire laay nuyu nii, ay waay, jàppale leen ma ngeen di commenter ngir ma mën a tudd seen tur yi. Cheikh Oumar Diop, nuyu naa la. Aji Xadra Xaji Daraame, nuyu naa la. Pulo, sama xarit nga yow, déggante nañ téléphone, macha Allah. Latzo Kana, eh waay ndaw Samba, nee na ma liggéey bi nice na, am na solo, moom ma nga ca yëmbal. Waaw, Latzo Kana, yow Kaana nga. Waaye jërëjëf Aboubacar Dabo, kenn la ci man. Papa Thiaw, bëgg naa ko. El Hadj Sakho, Pablo, sama xarit Cheikh Lo. Wala waa Luyeen nag tey danoo ñëw, mi ngi noonu. Fall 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 Fall, kii kan la? Mbay demal toog, mbay demal dëju. Ah, mu loo sama rakk la moom, bëgg naa ko, bëgg bu baax a baax. Njàng lëy, njàng lëy moom it ma nga ca Gosaas. Ah, njàng lëy ma nga ca Gosaas, maa ngi koy bëggee, di nuyu bu baax a baax xaritu papaam. Waaw, moom de moom nee na moom mooy xaritu papaam. Ah waaw. Ah, nee na nag Sénégal nag, femme bi li mu wax nag, sëriñu jàmbur du yoon. Ah, dëgg la, loolu dëgg la. Affaire sëriñ dañ ko war a génne assemblée. Bay leen assemblée bi ngeen di lëmbee, waaye yéen député yi, dimbali leen ñu. Dam kunta, bëgg nañ la bu baax a baax. Yaya Sow, Abdou Aziz Diagne, ma bëggee bu baax a baax. Ma Ndiaye Ndiaye sama xarit la. Ah, Lamine Ndiaye, ma bëggee Balla Jaxate, Balla Jaxate, yow léegi moom est-ce que du ma la def number one? Aminata Fall nee na moom mooy jiitu di taaliba Seex Sopp Nabi. Ami Ndiaye la, nee na lu mu def Ami Ndiaye daa du daa wax wax yu tegg newul, jagleel ko njiital Moussa Sidine, sëñ Moussa Sy. Xam nga ne loolu nag, dëkk bi nag diine ji dafee saf sàpp, waaye tarixa yi. Mor Seck, maa ngi lay nuyu. Maam Cheikh, bëgg naa la. Sama waay bopp ji Babacar Pen, waaye yow Youssoufa, bëgg naa la. Abdoulahad Guèye, maa ngi koy nuyu de, di nuyu Absa Guèye.
Nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla def ci askanu Sunu Gaal. Ba dimanche ak jàmm ak salaam. Déggal ba man marché bi xaw na maa tiital de. Waaw, marché bi dañuy def direct après match bi, dañuy def débriefing wala ñu jëlee leen réaction joueurs yi, réaction kii bi, jubilé bi. Buñ gañee dañuy gañe sax. Waaw, kon ba altine mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ca dëgg-dëgg ay du yem ci bopp borom. Amy Ndiaye Gniby mii di député, yëgle kaay bi ne gannaaw ba ko Massata dooréew pes diggante maatay ak wàccal nga dellu ca. Yëgle kaay bi ne ka nga xamante ni moo di Mamadou Ñong daal di ko wéqum kunta ba ci biir. Yëgle kaay bi ne fàdd wa mu ko fàdd wóorul benn yoon, ndax ki nga xamante ni moo di Amy Ndiaye Gniby mi la day nee ñu dafa war na lor. Yëgle kaay bi ni ma moom kay doom ji ci jëmi boppam bu nu wattuwul dina loru. Ca Les Échos, ka nga xamante ni moo di docteur Malick Diop ma war a dalal seen xel ni leen ñun nag amuñu benn garantie ci ki nga xamante ni moo di xale bi mu ëmb ci ab biiram, bu nu wattuwul dëgg dina dem. Ñoom Sira ak Biram Seck, ñoom ak Mimi Touré, ñoom ñëpp dañoo yéemu, jaaxle, waaru ba mënuñoo sax yëkkati kàddu wax. La tubaab di woowee choqué la ñu def. L'Observateur ne ñoom ñi nga xamante ne ñoo agressé Amy Ndiaye, fi ñu toll ni tembe ñu ngi ci danger, ñu ngi ci guddi gi bët setagul, bu nu wattuwul ndugg siin mën naa dal seen kaw. Yëgle kaay bi ne ñu làq leen jàdd bi te kenn mubbi seen mbalaayum kiiraay. L'Observateur ni ma moom kay li ñu yéem te jaaxal ñu moo di ëmbam bi nga xamante ne am na lu tolloog 3 weer, waaye moom mi nga xamante ni moo di yaayam ji di Amy Ndiaye Gniby mi ñu dóor ci ginnaaw maa tey gi nga xamante ne moom la wax ñu ngàdd ko tëggu ko kunta ba ci biir. Moom day fi mu toll nii tembe ma nga ca biir hôpital principal, ñu entré, ñu fëgg buntu, ñu leen entré ci coow li bari nañu. Waa Benno Bokk Yaakaar ñëpp ànd maase booloo takku mobilisé wu ni sa mbax ci lee coow, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di jigéeni Benno Bokk Yaakaar yi, ñoom ñëpp ànd maase booloo ni duñu bàyyi mu sedd, dinañ ca def lu nu mën ak lu nu mënul ala accu lañu wax. Lii moom day daal léefu. Yëgle kaay ni ma coow lu metti lu tar di guerre ba nga xamante ni moo nekk ci biir ensemble fi mu toll nii tembe, jigéenu Benno Bokk Yaakaar ak jigéen ñi Yewwi Askan Wi laa la wax, fi mu toll nii guerre ba seen biir la, ñoom ñëpp a takku fiit seen bopp, dindi farage, sànni prix. Yëgle kaay bi ne takk seeni ndigg ba mu dëgër, ŋàbbu seeni coquette ni ñooy xeexal seen bopp. Bu jigéeni Benno Bokk Yaakaar yi ne du nu bàyyi noonu, faaw nu porter plainte dem ba mu jeex, ndax kii nar nan ko lor loraale doomam. Ña nga xamante ni ñoo di jigéen ñi Yewwi Askan Wi ne du jiin njaag ñii njaag moo di góori Benno Bokk Yaakaar yi nga xamante ni ñooy jiñaxal seen jigéen ñi, di leen buugan ci opposition bi, di leen ñu xasloo, di leen dàgg sent loo ko saagaloo ñoom ñooma. Ogey ca Benno Bokk Yaakaar tëx gumbalu daan ni ñun ñëpp ay Amy Ndiaye la ñu nanu takku dëgër taxaw xeexal ki nga xamante ni moo di Amy Ndiaye. Jigéen ñi Yewwi Askan Wi ni leen mbir mu bu leen ko def combat jigéen ñi ci àdduna bi, mbir mi combat ensemble biir ensemble la. Revue de presse du jour ko xamle ay naataangoy député ñoo laale seen biir, na ngeen xam loolu. Vox Pop yëgle kaay ne ma jigéen ñi Benno Bokk Yaakaar yi day ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax ñoo ngay ba max Amy Ndiaye naa ko portel plainte laa la wax, ma ne sakki gens yi dañ leen a war a téye. Yëgle kaay bi ni ma président assemblée ba nag lu jiin njaaga mooy njaag, moom ci jëmi boppam yëgle kaay bi ne bu fekkonte ni teel naa jëli matukaayam teel a artu kon coow li du yëg si file. Neen na Fatoumata Tall yëkkati ay kàddu ci Les Échos ne kii nga xam ni moo di Amy Ndiaye day ba nu ko yóbbu dañ ko doon jàppoo teg ko ci ab balankaar, bis dina ñëw nag bu nu artuwul jóguñu taxaw wax ci mbir mu ni mel, ab corbillard ko fi nar a jëlee, ndax kat lii moom lu yéeme te doy waar la, lu ñaaw la, ñii bu leen artuwul daanu def lu ëpp li le. Cay yëglekaay bi ne Mamadou Niang ak Massata Samb mi yëglekaay yépp ñoom la ñu xëy yëkkati ay kàddu wax jaglil leen. Moom kay seen coow li mujj na metti lool te tar ci ñoom, ndax ñii ngi leen di xas, ñii di leen wax lu ñu leen wërte wax, fu ne kàddu du fa jubee. Yëglekaay bi nanu fàtte la nga xamante ni moom la ndaw si wax ba nu ngàdd ko. Ci dëgg dëgg réew askanu sunu gaal gi kenn du fi dóor jigéen, góor jigéen, mag ak ndaw ñëpp di ànd maase booloo di xaar li nga xamante ni moo di match gaynde bi. Bés bi le jour yëglekaay ni ma yaakataa trio bu doy waar la ñu fas yéene am ci digg bi ngir rek mën a gaañ ñi nga xamante ni ñoo di anglais yi. Yëglekaay bi ne une histoire de lion, lion dëgg xiiru leen xaacu wone seen bopp am way wudul fay ci réew mi. Ca dëgg-dëgg nag lii moom day tiitalaate. Waa FIFA ci jëmi boppam dóor nañu Sénégal amaan bu tolloog 6 millions francs CFA. Moo lii lu ko waral. Enquête yëglekaay ni ñun loolu sax ñu ngi ci yoonu exploit laa la wax, en route vers l'exploit. Gaynde yi ñu nag Angleterre yi football huitième de finale ni ki dimanche suba ak jàmm ak salaam. Le Quotidien yëglekaay ne lii kay mën na koo dippee li nga xam ni moo di bataille de Lion dëgg laa la wax. Champion d'Afrique yi lee dañoo bëgg laa la wax delloo guum ca boy boy ba la xewoon 2002, ñu daal di koo def ba dabbali def leneen lu nu mën ak lu nu mënul taf ca. Stade yëglekaay ne anglais yi nag mësuñoo ñàkk bu nu dajeek équipe bu Afrique. Waa baax na, dégg naa la, waaye cey bu subaa ñoom anglais yi day dinañ xam ni lépp dëgg la. Bu nu dóoree ñu dóor leen, bu nu làkkee anglais ñu làkk leen anglais, bu nu bëmaxee nu bëmax leen, bu nu kunta ba nu kunta ba leen ba toog seen kaw. Yëglekaay bi ni ma match bi na ñëpp xam ni combat Mendy la, Koulibaly ak Ismaïla Sarr, ku ci nekk ci ñoom am na kun la booleel kook mën ngaa yem ca moom ray ko jàll. Gaynde yi ne Henri Kane ak Moussa Kane ci Yam ku fi taxaw ñu won la ni ñun ñooy gaynde, yuuxu yaxaaw rijji rijjee la. Wim Sport yëgle gaay ni ma li mu njort moo di ñu teg Iliman meneur, Pape Matar wala Krépin, ñoom ñaar kenn ne ca droite ba. Record yëgle gaay ne suba ak jàmm ci 19 heures bi, gaynde yi war nañoo bindaat li nga xamante ni moo di histoire ba amoon en 2002. Man nañu ko bu nu ko gëmee. Waaye waaye gaynde yi, yéen day góor ngeen te ñëwoon 2002 jëluñu Coupe d'Afrique, yéen jël ngeen. Kii ku koy jël, ana kan mooy jël ki nga xamante ni moo di le roi des arènes, monsieur Modou Lo? Yëgle kaay bi di sunu lamb ne 1170 jours la toog te amul combat. Lu mës a xew dalub roi des arènes moo dal Modou Xarañ Lo. Ak lu mu toog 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 bëriwul. Ñun moom lu mën a xew dinañ laaleeg Angleterre, te it li nu ko bëgg mooy won ko ni ko ñoo la man, der bu ñuul lañu, rijj rijjee la ba nga ne woolee njaay la ñuy def. Sëy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem.